على من علي ولا سسدي له كلها من هدايا مدين. على من علي ولا سسدي له كلها من هدايا.
Ci tegtal fa innahu naka lay mbir moo di ruwiya nekk leef na ne anna ta'lima sigaari naka jàngal gone ya li kitaabillahi ñeel téereb Yàlla ba yutfiu dana fay xadaballaahi merum Yàlla. Mu ne ko nee nañu gone yi buñ leen dee jàngal alquran loolu day giifal merum Yàlla, mer ma Yàlla mere woon seeni baay mbaa mer ma mere woon ñoo ñee leen di jàngal mbaa boog mer ma mere woon ñëpp ñëpp rek. Nga xam ne kon jàngal gone yi alquran day tax Yàlla mer ma meroon ba war a wàcce mbugal loola giif ba du wàcce mbugal ga ci doomi aadama yi.
Wa anna taalima shay'i ak naka xamle dara fi sixari ci waxtu ndaw kan naqshi mi ngi mel ne ki rëdd fi xajari ci aw doj. Nee nañu loolu hadis la boo xam ne ab Tabaraani netti na ko muy marfoo, waaye nag mel na ne càllala ga daa xaw a doye di tax ko dër.
Te mu ne it gone loo ko jàngal day dëgër ci moom lool, sax ci moom bu baax a baax, mel na rek ku fekk aw doj nga bind ca, ki nga fekk rek fu ñu dërub ciment nga bind ca rek lu yàgg-yàgg boo dikkee fekk fa mbind ma. Gone liñ ko jàngal noonu la fay dëgëre, noonu la fay saxe. Kon nag gone teel koo jàngal, fexe ba la nga koy jàngal nekk lu wér a wér, lu ama am solo la. Nee nañu nag li ñu def noppalu alxames ak ajjuma cosaan la lu dëgër dëgër loo xam ne mat naa sàmm bu baax a baax. Ndax nee nañu Omar ibn Xattaab moo njëkk a boole ay gone jox leen ku ñuy wax Xaamir ibn Abdillah alxusaayi yu te ko dee leen jàngal ba noppi nag warlul ko lam aajowoo di ko ko jox ci baytimaal. Fekk gone da caa amoon ñu gàtt xel am ci ñu am xel. Mu ne ko ñi nga xam ñoo gàtt xel dee leen bindal ci alluwa, ñi am xel nag moom dee leen sax rek noonu bañ leen a bindal. Omar sax dara woo gone yooyee di leen seereloo ay mbir ndax bañ bu mag ñi demee te mbir yooyee ñu ko fekke woon amu fi, te gone yi am na ci ñoo xam duñu gaaw a fàtte, mu bëgg nag gone yi jàpp loolee ñoom. Gone yi ne ko danoo bëgg kat nga defal na ak jàppandal ak waye falal ci njàng mu metti mi. Omar ne kay jàngale da ngay def boo jullee suba ñu tàmbali ba yor yor bi xaw a dëgër, bu ko defee ñu noppalu, bu jullee tisbaar ba àggal tàmbali waataat ba julli takkusaan, su ko defee nag delluwaat noppalooti. Noonu lañ ko daan doxale.
Ñu ne nag ba Omar demee Sham di ko ubbi ji ci menn at, dafa yàgg ba am fa lu mat weer. Ba mu ñibbi ci Madina nag fekk waa Madina namm ko, waa Madina génn ànd ak gone yi ñu dem di ko teeru ji. Waaye nag fañ ko doon teeroo ak Madina daa sori ba mat doxu bis, tombeeg bis boobu itam di bisu alxames. Ba ñemee ñu fa fanaan ak moom Omar foofa. Buñ xëyee nag muy ajjuma ñu ànd ak moom ñëw Madina. Bi ñëwee itam sonn lool ñoom gone yi, ndax xam nga alxames joojee dañoo dox doxum bis ànd ak mag ñi, fanaan wëlbati ko àndaat ak Omar ñëw Madina muy bisu ajjuma. Ñu sonn lool nag, Omar may leen ñu noppalu ñaari fan ñooñee muy alxames joojee nga xam ne cañ ko doon teeroo ak ajjuma ji nga xam ne fa la àndee ñoom ñibbisi ba agsi Madina. Kon muy alxames ajjuma comme ñaari fan la. Loolu nag fa la ñu tàmbalee di noppalu alxames ak ajjuma ci mboole ñi nga xam ne Ñooy jàng ci daaray alquran yi. Moo tax sarabina fa saara dalika sunnatan ila yawmi alqiyamati wa daha bil xayri liman ahya hadihi sunnata wa daha bi diixi risqi liman amaataha. Maanaam boobee lañ tàmbali di doxale doxalin woowu dongay daara yi di noppalu alxames ak ajjuma, te noonu kat moom lañ bëgg ñu sàmm ko bu bis penc. Nee nañu sax Omar ñaanal na ku sàmmoonteeg loolu Yàlla defal la aw yiw, ku sàmmoonte wut ak moom nag Yàlla xañ la wërsëg, xatal sa wërsëg.
Waxad matsaltu misaal naa lakka ñeel la min zalika ci loolee maa loo xam ne yantafiyoona danañu jariñ ñoom gone yi insha ndem soob na allahu Yàlla bi xifzihi ci mokkalam ci watoom, wa yashrufoona te ñuy tedde bi ilmihi ci xamam, wa yasxadoona te ñuy texee bi i'tiqaadihi ci ab fasam, wal xamali ak jëfe ga bi ci moom. Moom mi taalif moo wax mbokkum sëriñam moom mu ne ko li nga bëgg ma andil la ko, andilee naa la ko ci anam goo xam ne bu soobee Yàlla su ko gone yi mokkalee daañu ca jariñu, buñ ko xamee daañu ci amee teraanga, buñ ko gëmee te jëfe ko danañ ci amee texe adduna alaxira. Waxad jaa te dikk na ci hadis ay yu'maroo bu dee fi digal leen bi salaati ci julli li sabhi sinina fa juróom-ñaari at, wa yudraboo te dee fi door leen xaleha ci julli ga li ashrin fa fukki at, wa yu farraqa te dee fi teqale baynahum seen diggante fil madaajihi ca tëddukaay ya. Kon nag fa kazalika naka noonu, kon naka noonee yambax yi dana yell an yu'allamoo bu dee fi xamal leen maa la nga xam ne farada farataal na ko allahu Yàlla alal ibaadi ci jaam ñi min qawlin ci wax wa xamalin ak jëf qabla buloox yi njëkk seenu kàllafe, li yatiye ngir na dikk alayhim ci ñoom al bulooxu kàllafe ga waxad tamakkana te fekk na mu dëgër dalika loolee min qulubihim ci seeni xol, wa sakanat ti dal ilayhi jëm ci loolee anfusuhum seeni bakkan, wa anisat temiin jawaarihum seeni cër bi maa ca la nga xam ne yaa amaloona danañu jëfe bi ci moom min dalika ci loolee. Dane ko boo déggee ni yonante bi waxe ne seeni gone buñ amee juróom-ñaari at na ngeen leen digal julli, su boobaa buñ bañee jëruñoo dóor ndax foofa tudd fa ab dóor. Te kene bu ñu amee fukki at na ngeen leen digal julli te buñ bañee ngeen dóor leen, dañuy wax ne boobaa dóor ba du dama ab yax, du xotti deru yaram, du metti ba ëpp. Mu ne itam su boobaa na ngeen leen di teqale ca fa ñuy tëdd. La ñu jublu ci teqale ba rek mooy dañuy bañ nga bàyyi ñu def yaramu neen nga sàng leen menn mbalaan seeni awra di laalante, xëy na kenn ka bànneexu ci laalante awra ya, wala ñoom ñaar ñëpp ñu am ca bànneex ba ñu yaru ca loola buñ doonee mag loolu nekk seenum xel. Moo tax loolu moo tax bu kenn ku ne solee yére yi boppam mën nga leen a boole sàng benn mbalaan, boole leen benn mbalaan sàng leen ko du aay bu fekkee ne kenn ku ne sol na yére boppam ba àggal nga xam ne seeni awra du laalante. Te loolu bu ñu amee fukki at lañ koy sàkku nga xam ne bañ ngaa def lu ñu sib lay doon. Mu ne ko nag ni yonante bi waxee ci gone yi xaat te kàllafeeguñ, ci ngay dégg ne kon gone boo ko amee danga ko war a jàngal lépp lu mu war a xam ci diine, muy lu ñu wax muy lu ñu jëf, mu xam ko bu baax a baax balaa kàllafe. Nga xam ne bu kàllafee day fekk xaman na la war a xam ci diineem, fekk na it nga tàggat ko ci ay cëram ba mu làgg ca, nga xam ne kon xol ba làgg na ca cër ya, làgg na ca diine ja. Loola mooy baax. Te nag ci mi addis nag moom nii la tëddee, dane woon muru awlaadakum bis salaati wa hum abnaau sab'in wadribuhum alayha wa hum abnaau xashrin wa farriqu baynahum fil madaajihi.